Suñu mbokku téléspectateur yu Bantamba TV, mbokk yi, ñu ngi leen di béggewaat bu baax a baax, di amaat mbégte ak contentement. Mbokk yi, di leen wax déwénati leen, baal leen ñu àq, baal nañu leen, yàlla nañu Yàlla suñu borom boole jéggal. Tey boo demee wala nga dem ci sous région bi, foo tey lamb suñu culture ñu ngi ko fay def. Boo demee Refane, boo demee Mbawar, ak yeneen ak yeneen ci gox-goxaat yi, yi ci réew mi ña nga fa. Waaye ñun tey ñu ngi fii ci Diourbel, ñu ngi fii ci Diourbel, ñu ngi fii ci stade Ely Manel Fall. Ñu ànd ak Saliou Ndiaye promoteur, le grand promoteur. Moom la ñu fekk si fii tey ci Diourbel. Mu amal fi bis boo xamante ni bisu làmb la, bisu culture la, bisu cosaan la. La Bantamba TV déplacé wu jóge ba Dakar ñëw fii fas yéene di ànd ak moom. Pa Modou Mbaye le grand monteur. Maa ngi fii ci stade Ely Manel Fall bu Diourbel, dëkkub Serigne Mahfous Mbacké, moom suñ Modou Matar Mbacké, moom Cheikh Awa Balla, moom Thierno. Waaw, ñu ngi foofu tey. Waaw, tey fas yéene ànd ak yow nag ci biir stade bi, lépp loo xamante ne am na fi rek ci suñu wàllu culture, suñu wàllu cosaan, incha allah ñu fas yéene ko dégtal téléspectateur yu Bantamba TV, une télé une vision. Mbokk yi, di leen ñaanal jàmm. Tabaski bi nag ñu ngi ñaan suñu borom bi dara teewul, yàlla nañ ko teewee at yu bari ci barke yonent Yàlla Muhammad. Loolu yomb na Yàlla, te Yàlla def jàmm ci réew mi. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, yàlla na Yàlla suturaal nu, suturaal mboolum jullit. Maa ngi ànd ak Cissé, ànd ak Jëri Ngoone. Waaw, di béggewaat waa Bantamba TV yëpp, di leen balu àq te di leen ñaanal pencum làmb. Ñu ngi leen di béggee as bekaay. Jërëjëf. Coolu coolu yow mbay yaay xorom ci cin. Cissé, bu baaxee ñu dugg ci biir yëngal ko gësam. Waaw, naka làmb Jurbel?
Waaw, sant bu baax. Lamb Jurbel xanaa neex nag moom. Waaw, macha Allah.
Yéen a ngi koy dund.
Ñu ngi koy dund nice kay, bu baax a baax.
Làmb day gëj fii Jurbel wala du fi?
Non, lamb du fi géej, dafay am par ay sa fin de mois yooyu, rawatina événement Tabaski wala Korité, oui.
Kon daal yéen a ngi koy bëgg. Tey sa mbër day bëri?
Sama bër, waaw, sama doom day ngel jonn, doom waxal jaamu la, champion. Am na fi 4 combats, 4 victoires, 0 défaite. Tey moo war a sampu moog les deux bu Mbàkke, di ñaan Yàlla mooy ko ndam.
Tey dafa mel ni seen dëkk laa ñëw.
C'est tey ñëw nga sama dëkk Baye Balla. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Bantamba TV, di leen ziar bu baax a baax a baax. Tey ñëw nga Diourbel, waaw, stade Ely Manel Fall, ci combat kii Balla Moussa Sarr ak Doudou Sané. Waaw, di kontaan bu baax a baax si ñi ngeen si ñëw nag, ndax vraiment lii moom dafa neex quoi.
Dafa mel ni lamb yàgg na ci stade.
Non, lamb yàgg na si stade bi, stade Ely Manel Fall. Vraiment biig rek ñoo ngi doon dund benn événement, Wally Seck ñëwoon fii. Xam nga tey ñu xëyaat ci benn lamb. Vraiment lii moom bëgg nañ ko ci Diourbel trop vraiment.
Après Tabaski dafa mel ni Diourbel dafay neex, day jax.
Non, après Tabaski Diourbel day neex, day neex vraiment, macha Allah. Moom chaque jour moom événement moom. Billaay.
Sa mbër day bëri?
Waaw, sama mbër la, sama grand frère bi ma bokkal ndey ak baay mooy bëre grand combat bi, mooy Balla Moussa. Di ko ñaanal Yàlla may ko ndam. Di kontaan ci waa Bantamba TV aussi, parce que bu ñuy dund làmb en 100% si ngeen bokk, parce que lu la tardé sax boo demee foofu da nga koy gis. Di leen ñaanal Yàlla leen Yàlla gën a jàppale, parce que vraiment seen liggéey rafet na. Waaw, fii moom fii mooy Diourbel, yaa tout, dañuy dund làmb. Tey gis nga ni mu demee, suba aussi amaat na beneen combat bonus Karabak Ndefleng ak yeneen ak yeneen. Di kontaan bu baax a baax si gars yëpp, di leen jaajëfal.
Waaw.
Kuy sa mbër?
Bandi 40 ans.
Bandi 40 ans.
Waaw.
Bandi 40 ans mooy sa mbër?
Waaw.
Kooku champion la.
Billaay yow. Billaay yow, xamoo ci dara sax.
Naka Diourbel?
Diourbel mooy nii rek.
Démb yaa ngi woon ci concert.
Waaw. Waaw.
Balla Gaye ak Siteu, ko faral?
Siteu.
Siteu nga fa.
Way way.
Ku dàkk bëre?
Siteu moo dàq bëre. Waaw.
Balla Gaye, Siteu, ko faral?
Balla Gaye.
Balla Gaye.
Balla Gaye.
Ku dàq bëre ñoom ñaar?
Balla Gaye.
Yéen a ngi waajal combat Balla Gaye ak Siteu.
Waaw.
Di ngeen ñëw Dakar seetaan?
Waaw, incha Allah.
Génne dama waaru de.
Non, wallaay gisagoo dara sax, barke Sëñ Tuubaa, xaaral ci kanam tuuti. Waa Mbàkke ñëwagun, waa waxal jaam ñëwagun, booy war a jóge Dakar ak seegunu. Barke Serigne Bamba, commencé gun.
Mais lamb Diourbel neex na.
Non, à part Dakar, chaque année ñoo jël deuxième. Baye Balla, chaque année barke Sëñ Tuubaa ñoo jël deuxième. Ñoo ëpp ay combat, ñoo gën a ay combat yi wax. Thiès jege na, waaye seen combat dafa soree te day des.
Mais lu tax nga prévoir ko ay après Tabaski? Lu tax yow doo fi tëgg lu bari?
Ankay, bii mooy sama troisième journée. Ousmane naa sama xarit bi.
Troisième journée ci saison.
Troisième journée bi. Pam Ndiaye production bi mooy troisième journée ci journée bi. Chaque année ba suba am na lamb suba. Tam xarit am na lamb ba àjjuma biir ñëw sax tëgg naa lambar fii. Waaw.
Vendredi prochain.
Vendredi biir ñëw, biir ñëw nii nii nii. Waaw.
Mais nag kenn du yow tamit, ndax gis nañ tamit promo bi ñu si def. Yow tam ñu ngi lay sant tam di la si gërëm, ndax maa ngi koy wax Zal, parce que yéen seen kàddu nii, waxuma la Sénégal nii, mais Bantamba TV daanaka ñëpp koy seetaan, monde entier.
Loolu moo tax bi ma gisee tamit nga dugal sa loxo laa xamante ne affaire bis bi nii dong lay mën a demee. Ñu ngi lay sant tam di la gërëm, amuñu sa fay.
Yow yaa Sa Thiès bu Bari kel.
Mbarikel. Waaw.
Booy yaa leen indi.
Barki Sëñ Bamba, ñu ñëpp mbooloo mi yëpp man la maa tax ñu jóg, barki alxuraanu karim.
Booy yëpp yaa leen indi.
Ñii samay supporter la, ñoom ñëpp maa leen indi.
Bi mooy sa ñaata combat rek?
Bii mooy sama deuxième combat.
Deuxième combat.
Waaw.
Sa premier combat noo def?
Duma daan.
Du nga daan.
Waaw.
Tey nag?
Tey mooy raw. Kii dama ko am benn. Tey mooy deuxième fois bi dama koy daanaat si lu leer.
Bébé Rock seul.
Waay ziare na ko war gaan Bébé Rock.
Ko tee ñun Bébé Rock rek lañu topp. Bébé Rock la wallaay. Bébé Diène day lay laaj.
Kese nag Ñun xamuñ Bébé Diène, Bébé Rock la ñuy topp ñun Bébé Rock.
Bébé Rock.
Nañ ko dugal sa armoire, sa armoire, sa armoire. Bébé Rock kese la ñuy topp, Bébé Rock.
Ku am sa mbër nu ko tee.
Bébé Rock la ñuy topp.
Dëgg la ñuy topp.
Mais kan mooy Bébé Rock?
Bébé Rock.
Bébé Rock, Bébé Rock la ñu wax ñun. Bébé Rock.
Ci Bébé Rock rek a fi ne. Boy bi dañ ko tëggal grand combat, bu ñu ko tëggalee day spécial. Boy bi li muy dugal fii kenn du ko fi dugal. Dañ koy tëggal grand combat. Waa sëgg mu jeex.
Loolu bëggaat bu baax a baax.
Naka waa?
Waa daa ni Baye Balla.
Lépp tawfeex.
Waa lépp tawfeex.
Mais noo gisee lambu Diourbel?
Waa lambu Diourbel kontaan nañu ndax wóor dëgg Yàlla Sall confiance mi ngi dundal lambu Diourbel te ñun amu leen lu Diourbel, kon lii su ko defee dañ ci kontaan bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla mu jëm ca kaw ca kanam rek.
Dafa mel ni Diourbel am na ay champion nag.
Benn ci man Boy Niang bu Mbàkke ngi nii, bu Mbàkke maa mu ñëw bëre kéwél diggante Mbaye Guy gi Moussa Ndoye, bëri naa septième combat nii la ak moom. Corde ba am 2 jours laa rek fii déranger daan ko. Dolli ziar baax di la bëggal bu baax di bëggal waa jàmm gën ñëpp ak waa Mbàkke Bawal.
Ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax, di la nuyu bu baax, di la wax waa ana waa Bantamba TV, ñu ngi rafetlu liggéey bu baax a baax. Waaye lamb Diourbel moom ku ne xam na ne boo ne pied rek ne Dakar da nga naan deux na Diourbel, comme niñ ko baaxoo defee rek. Waaw, ñu ngi leen sant daal yow ci liggéey bu baax, ngeen sant bu baax ci liggéey bi. Jërëjëf, jërëjëf.
Lambu Diourbel.
Waaw, mais Baye Balla, ñu ngi lay ziar bu baax, di kontaan si yow, di kontaan si liggéey. Waaw, di wax la li mooy lamb Diourbel quoi. Waaw, lamb Diourbel moom xam nga chaque jour ambiance dafa kaf ree.
Mais lambu Diourbel dafa neex.
Waaw, dafa neex kay, parce que boo nee Dakar première, fii mooy deuxième quoi. Kon ñu ngi woo autorité yi ak sponsor yi ñëw jàppale waa lamb Diourbel. Waaw, ñu ngi fi Sall confiance baax a baax ci journée bi.
Naka mu?
Sant Yàlla.
Noo gisee lambu Diourbel?
Neex na, neex na, macha Allah. Lii dafa baax si Diourbel, lii day soqali am réew. Tër bi Yàlla avancé ko bu baax a baax a baax, di ko ñaanal li mu bëgg ci combat bi Yàlla suñu borom defal ko ko.
Ziar nañ la grand. Neex rek, kontaan rek, parce que vraiment ñun amuñu lu dul Diourbel. Buñ sañoon sax promoteur yu magee mag ñëw fii Diourbel di tëgg si ay lamb ñu man di seetaan. Lii dañuy neex parce que bonheur la.
Naka mu?
Sant bu baax.
Yàgg nga seetaan lamb?
Waaw, yàgg naa di seetaan lamb nag, mais c'est la première fois may door a ñëw lambu Diourbel quoi. Oui, mais wax dëgg lii moom rafet na quoi, rafet na, nice na. Waaw, yal na jëm kanam rek.
Lan ngay wax promoteur yi nekk Diourbel?
Waaw, ñu gën a góorgóorlu rek, parce que lii man tax na man sax ma bëgg a doon promoteur quoi. Xam nga mooy loolu, di dooleel waa Diourbel. Waaw, kon donc kon su demee nii kon ñu ngi ciy sant bu baax quoi. Waaw, di leen di ñaanal rek.
Ñëwee Dakar arène nationale, amateur bu mag la. Tey ma fekk la sa dëkk tey Diourbel.
Waaw, loolu moom dëgg la. Baye Balla, yaayam jaam. Waaw, ñu ngi lay ziar baax a baax. Waaw, ñun làmb rek lañ bëgg.
Di la ñaanal xéwal ak wér ak gudd fan. Yow jàmm rek nga am. Salle confiance mi ñëw dëgg mu doon grand bu baax. Yàlla na Yàlla doolu jàmm rek ak sutura ak wér. Yow jantal grand nga. Kontaan nañ. Jaajëf jaajëf.
Grand, na ngeen gisee lamb
Waaye neex rek barke Sëñ Tuubaa, ñoo ngi lay nuyu bu baax Baye Balla. Waa lii am nañ ci fierté bu baax pour nga ñëw ba Dakar fii. Waa di la wax nga nuyu lu Modou Mbaye. Ñun ay amateur la, xam nañ na xamee woon nu nag. Pikine lañ dëkk. Waaw, Pikine la ñuy tiitaroo, Pikine ginnaaw raa leen dëkk.
Foo dëkk?
Man sook, waaw, sook ay ñoom presse ñoom.
Ah, getoo nga dëkk. Booy, yow ñoo bokk dëkk waay.
Getoo xam naa ama xamee woon man xamee naa la bu baax.
Non, maa ngi tuub de, maa ngi tuub de, sant
Barke Sëñ Tuubaa naka waa. Waaw, noonu la demee nag, noonu la demee. Waaye fii suñu dëkk la, fii lan jaaram, fii lan juddoo, fii lan yaroo, fii lan màggee. Waaw, Tabaski bu jotee la ñu ñëw fii, su lamb amee ñu ñëw seetaan si quoi. Ñun ay amateur lamb lan, lamb rek la ñuy topp quoi. Waaw, ñu ngi lay siyaar bu baax nag.
Lépp jàmm.
Mais naka ngeen gisee lamb Diourbel?
Waaw, lamb ji neex na waaw. Waaw, lamb ji neex na, ñun Sokh lañ fi indi quoi. Di ñaan am ndam. Waaw, Sokh kese.
Mais lan ngeen di wax promoteur yi nekk?
Waaw, di leen encourager rek.
Parce que lii dafa war di bari, lii warul di gëj fii.
Waaw, lu leer lii moom nice na quoi. Waaw, pour ñu gën ko yokk rek. Waaw, nice na torop. Di leen jaajëfal. Di ñaan ndam daal. Di topp Sokh rek.
Ndeysaan, Pa Modou Mbaye le grand monteur. Pa Modou Mbaye, lambu Diourbel a ngi nii. Lambu Diourbel dafa neex. Lambu Diourbel, lambu Kaolack, ndeysaan, lambu Thiès taay, benn dëkk ñaari gaar. Non, lambu yooyu dafa neex. Xoolal lii. Non, macha Allah.
Non, lamb Diourbel moo tax yow gis nga affaire yi ni mu demee. Waa di leen nuyu bu baax rek, di kontaan si yow bu baax.
Mais waxuma lool.
Waa di wax.
Est-ce que yëg nga ne bébé Balla mu Jurbel fii, Baye Balla mu Jurbel muy nii fii toog?
Ah,
Billahi, lu ma la mën a wax tey mooy lambu Jurbel moo man lambu Dakar fii. Luy loolu mooy loolu, parce que lambu Jurbel tey ni ñu koy dundee bokkut ak ñun ni ñuy dundee lambu Dakar. Est-ce que xam nga ne yow rek la ñuy topp fii?
Booy jur booy Dakar 365 jours yëpp day am lamb.
Mais Jurbel chaque événement 3 3 3 3 jours de dernier yëpp ak 3 heures avant yëpp day am lambu. Yënga loolu?
Mais Baye Balla, kon promoteur yi ñu ngi def seen.
Non, ñu ngi def à travers Salle Confiance mu Jurbel production, Ous production ak Papa Ndiaye production. Mais yow sa liggéey ci làmbu ñun dañ ci rey suñu bopp. Yënga ne sama atelier laay toog, Bantamba TV kese laay seetaan fii nii Jurbel. Billaay walaay.
Waa Baye Balla.
Ablaye Diouf.
Ablaye Diouf.
Waaw, mais waxuma loolu, dama laa bëgg a ñawal man. Nga xam ne saa booy defati émission sañse ko te man ma bëgg la koo transféré, nan laay def?
Amul benn.
Est-ce que man nga maa jox sa numéro?
Waaw, dañuy kontaan si yow rek. Di am fierté jàkkaarloo ak yow. Yow suñ la gisee gis Modou Mbaye dañuy am mbégte ak kontaante. Ndax lii nga nekk di liggéey ni ñun fi ñu nekk comme lii la ñuy def. Mais suñ leen gisee da ngeen ñu modifié bu baax a baax. Dañuy gën a yokk jom ndax ay xale ngeen, mais bi ngeen dikkee da ngeen a yokk lu baree bari. Di jàppale xale yi nga xamante ne bi tamit ñu ngi si làmb. Kon ñu ngi kontaan si yéen di wax ne ñëw ngeen dëkku teraanga, ñëw ngeen tamit si dëkku làmb, ñëw ngeen si dëkk boo xam ne tamit ay ndaanaan yàgg nañ fee génn.
Fii sama dëkkub sëriñ la, sëriñ Muudu Mahfous Mbàkke fii la dëkk.
Serigne Modou Mahfous fii la dëkk. Ndax yow xam nga ne yow Modou Mbaye yéen a bokk Serigne, te ñun tamit ak yéen ñoo bokk Serigne. Moo tax tey di nga gis làmb, di nga gis tuus, di nga gis bëre, di nga gis aada ak cosaan, di nga gis lépp loo xamante ni da nga koo gis làmb Dakar gis fii.
Man lii laa
Maa la ko wax Baye Balla.
loo.
Waaw, man de li gars yi wax rek, lambu Jurbel moom wax dëgg Yàlla ñu ci gis suñ bopp bu baax a baax. Promoteur yi tamit ñoo ngi def seen liggéey bu baax, ñu ngi kontaan si ñoom bu baax a baax.
Maa ngi koy siyaar bu baax a baax.
Tala.
Waaw.
Ah, Tala Tala.
Tala bu jeex jàmm.
Tala bu jeex jàmm.
Maa ngi koy siyaar.
Tala bu Jóob 2.
Waaw, bu Jóob 2.
Tala bu xawma kan ak kan ak kan dafa ay mbër.
Waaw, di gërëm waa ginnaaw raay yëpp, di gërëm waa Pikine, di gërëm waa Rufisque ga ma dëkk. Di wax ju amul.
Sama dëkku maam.
Waa ñun fa leen dëkk. Sococim, di gërëm képp ku yëngoo Sococim, barke borom daar. Di wax ñu nuy jooy waa Jurbel amul sponsor. Gis nga ni làmb Jurbel amul sponsor, gisoo mbër yi. Loolu la ñuy sponsor yi ñëw jàppale ñun, doomu Jurbel lan, doomu Bawol lan, yéen jàppale ñu. Di bëgg war Bantamba TV yëpp, di leen ñaanal jàmm ca kaw ca kanam. Jaajëf Baye Balla.
Indi fi, waaw, mi indi fi ñeenti kaar.
Maa fu mu dëkk, Jurbel wala fa?
Bi ma Jurbel la de xojil. Ñu indi ñeenti kaar. Dagal ko bi du jeex. Mu am fi lu kenn amul, mbooloo mu du jeex moom dafa indi. Dama bëgg waa Jurbel xam loolu. Ñu ñoo waa ngel ma xale bu am jom, xale bu bari mbooloo moom lañ fi indi tey. Dama bëgg waa Sénégal yëpp di ko ñaanal bu ñu jógee fi di dem Dakar di dem di ñëw.
Sama dëkk nga ñu nga ma fekk Njaareem, sama dëkk fi nga xamante ne bi fi laa dëkk. Adama Seex dëkk fi, Jibi Gueye dëkk fi. Maanaam ñu ñëw Ndakaaru rek di liggéey. Lépp lu ñu am nag fii la ñu fas yéene indi ko fi, ndax ku fàttali la fol sax folleeku day bette.
Balaa dara nag may baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla jàmm yàgg ci àdduna bi ak fépp nag. Di la siyaar suma grand, suma xarit, mbokkum yaayum Alaaji Mbuub.
Maa la wax loolu.
Ah.
Jaal Caam, jaal boobu ak jaal Caam, jaal ma ja ayre, jaar mu neex maa woo. Ñu ngi lay siyaar Baay Balla, mbaa yaa ngi ci jàmm? Waaw, barke Serigne Touba, tey suñu dëkkuwaay nga ñu fekk. Waaw, ñu ciy kontaan trop nag. Barke Serigne Touba. Waaw, dëkk maam Seera Fall.
Mais la ñang fii la dëkk.
Waaw, barke Serigne Touba, fii lépp a ngi fi. Maam Seera Fall fi la dëkk, Serigne Touba fi la bàyyeekoo, ñu yóbbu ko Touba. Kenn du yow ci mim réew. Ñu ngi lay kontaane Baye Balla. Tey moom da ngaa ñëw suñu dëkk. Waaw, dafa leer. Amin, amin, amin. Waaw.
C'est la famille.
C'est la famille.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tey ñu ñëw ci Diourbel fekk fi Saliou production, Saliou champion. Tey mu tuddee la lamb. Tey ban yëg-yëg nga am tey?
Waa, am nañ ci mbégte ak contentement bu baax a baax, parce que lu rëy rëy la def, parce que Sall suñ dëkk yi ñoo jege ñee. Muy dëkk bu ñuy wax waxal jàmm, ma dëkk Mbarasaan. Kon nag delloo na affaire bi fa mu ko war a def daal dëgg-dëgg. Am nañ ci mbégte ak contentement bu baax a baax daal.
Mooy première édition wa?
Waaw, bi mooy suñ première édition.
Naka nga gisee lamb?
Waaw, macha Allah, wax dëgg Yàlla délégation bi rëy na lool, macha Allah. Voilà, kontaan nañ lool tamit.
Naka ngeen ko dundee drapeau bi?
Kontaan rek, kontaan bu baax moom. Suñu xol sedd na. Sall bu jëlee lii tuddee ko suma rak, sama xol sedd na. Amu fayam daal, kontaan.
Nuyu.
Waaw, maa lay fay.
Naka mu?
Sant bu baax.
Tey ban yëg-yëg nga am ak Zal production?
Waaw, kii contentement rek di ko nañ ko commencé bisimilah rahmaani rahim, jeexal ko si alhamdulilah rabbil alamin, sans violence incha Allah.
Bi mooy première édition bi wala mooy deuxième?
Waaw, bi mooy première fois.
Noo ko dundee?
Waaw, sant, fierté, comme ay lambalogue lañ, fierté.
Naka nga gisee lamb Diourbel?
Waaw, macha Allah, macha Allah, gars yi ñëw nañ, amul violence, amul dara, macha Allah.
Mooy ziar bu baax.
Loo wax ci tey ci bis bi?
Bon, ñu ngi koy rafetlu bu baax parce que jour bi jour bu exceptionnel la daal. Te dañoo ànd ak sunu mag, sunu frère, sunu xarit mi Saliou Bey, ñu parrainé ko bis bi, ñu def suñu délégation ñëw gunge si ko. Donc ñu ngi rafetlu bis bi bu baax a baax a baax a baax. Vraiment initiative bu nice la. Ñu ngi ñaan gars yi ñu ñëw jàppale doomu Diourbel yi quoi, parce que fii yaa tout quoi. Waaw, ñu ngi ziar ñëpp nag ñëpp. Waaw, di ñaan Baol production sa kaw sa kanam.
Waa gis la Diourbel. Dafa mel ni Diourbel nga dëkk nag.
Tur fa bi dëkkuma fi baay baal la.
Mais Saliou Gueye lan moo tax mi ne ma damay dem Diourbel dañ fa am turu famille te ñëwul? Loolu laa bëgg a
Waxoon na ma day ñëw de, waaye xamul ko tere.
xam nga ni ku la ne woon dinañ daje ci stade bi Ilimanel Fall doo ko gëm.
Du ma ko gëm de.
L'histoire dina ko bind.
Bu yàgg kay moom.
Gisali doomu gétoo bi.
Baay baal la. Waaw, dafa leer.
Ana Seynabou Faye?
Muñ kër ga.
Mas nga ñëw làmb pour la première fois?
Non. Tàmm ma ko. Sa dëkk ginnaaw raay.
Lu waral teewaay bi?
Sama doomu mag bi lañ tuddee bés bi.
Nga gunge ko.
Waa, ma gunge ko.
Jànge alxuraan fi laa dëkk, Bawol laa dëkk, doomu Bawol laa, waaw.
Macha Allah, doomu Bawol Bawol dafay bari jom.
Mais li ñu fi indi na day ñaari version. Bi si njëkk mooy Zal suñu moroomu promoteur la, suñu nawle la. Deuxièmement bi Catalina mooy suñu sponsor leader, moom lañ tuddee drapeau bi, ñëw présenté ko, drapeau baa ngi nii. Waaw, comme ñun doomu Bawol lañ, ñu présenté ko, ñëw taxawal ko fi.
Katarina moom jar naa teewal fu ne parce que kuy jàppale lamb la. Waaw, bokk na ci muy lamb Diourbel, lamb Thiès ak lamb Dakar ak Foo tourné da ngay gis day jàpp ci sponsor.
Waaw, loolu moom lu wér la moom. Catalina moom sans moom ñun duñu dem. Moo tax gars yi dañoo war a jàppale Catalina bu baax, jàpp si King Boisson bi, Harmonia bi. Xam ne ñun mooy suñu njëriñ. Comprendre nga? Di woon ak gars yi le 21 janvier arène nationale. Waaw, maa fa tëgg. Waaw, caatu Ndakaaru laa fa tëgg. Waaw, na gars yi ñëw.
Waa Copé, ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu. Lamb ji moom ànd nag sunu doom rek Moudou Badiane, te xam ne dañ koo ñëwoon gunge rek, te xam ne vraiment temps bépp lamb la daal. Kon ñu ñëwoon taxawu ko rek, loolu moo ñu fi indi woon, te xam ne ñun doomu Bawol lan daal, te it ñu koy defee Bawol, ñu am ci fierté lool. Loolu daal moo fi nekkan suñuy tànk, ñu ñëw teewal ko fi daal.
Nu ngeen gisee lamb Diourbel?
Waaw, jaayef de, kontaan nañ bu baax sama waa ji, bëggee la, siyaar la bu wér a wér.
Nu ngeen ko gisee lamb?
Waaw, lamb ji moom wax dëgg Yàlla neex na. Ba pare ñu ànd ak sun mag itam, sun grand promoteur di sun mag, ñu di ko gunge ci drapeau bi. Kon yoon la ñu jàppale ko daal. Ñooy kontaan daal ci lamb ji. Lamb ji daal macha Allah daal neex na, bëggee nañ.
Waaw, lamb ji moom neex na trop. Waaw, sant Yàlla rek, di jàppale suñu grand rek moo tax a ñëw fii ànd ak moom. Waaw, jërëjëf waay.
Am xamu ne woon lamb Diourbel nii lay demee. Ñëw naa fi drapeau chef de l'état, mais dafa neexoon nag. Drapeau chef de l'état boobu duñ ko fàtte de, dafa neexoon parce que culture bi moo bari. Mais tey man xaw ma ne woon fii bu ñu ñëwee stade Ely Manel Fall nii lay mel. Mais franchement neexul ba neexul, mais lamb Diourbel dafa neex. Mais nag ki ko woote moom moo ko waral nag, Saliou Ndiaye le grand promoteur. Jàmbaar la, ndaanaan, mbokkum day Moustapha Ndiaye, borom waxal jàmm. Ñooñu waxal jàmm la ñu dëkk, moo tax jàmm rek la ñuy def. Xoolal tey Diourbel ñoom ñëpp bég tey. Waaw, lii dafa baax, moo tax promoteur yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk Diourbel nanu jàppalewaat bu baax a baax xale yi. Et puis xam nga ñu am courage. Bi ci des mooy sponsor yi nanu ñëw jàppale promoteurs yi nga xamante ne ñoom ñoo tëgg fii diggante Diourbel ak ay Thiès ak ay Kaolack, nañ leen jàppale parce que loolu buñ ko defee jàppale lamb, buñ ko defee jàppale xale yi nga xamante ni tey ñooy ay ndaw yaakaar ci lamb di yëngu ci lamb. Pa Modou Mbaye le grand monteur, pare gu ma de, nañ dem ci biti Cissé kam yox la jëli ko, ma jël combat yi nag ñu reporté ko. Yaakaar naa ne ay ndaanaan rek a fiy daje tey. Ndeysaan mbokk yi, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax, deman mbégte ak contentement bu mag. Mbokk yi teew fii ci Diourbel, mbokk yi Eumeu Sène moom moo féete sunu ndeyjoor, Dal Diallo moom moo féete sunu càmmoñ. Mbokk yi arbitre bi sifflé na combat bi, suuf si nga ko sotti, waaw waaw, suuf si nga ko sotti bokku ci suuf kay da ngay tibb di woo, waaye tibb sànni sa adversaire. Dal Diallo ak Eumeu Sène, laay laay la laa daw nañu jàppante runkum daje. Zal Confiance tey moo ñëw fii ci Diourbel, mbokkum day Tafa Ndiaye, ñaari xale yi jàppante nañu. Jàppante nañu ñoom ñaar, seen combat bi war naa mën a gaaw. Laay laay la laa jàppante nañu runkum daje. Arbitre bi arrêté na combat bi. Lan moo xew? Ah, tey Ibra Bakhoum sori na fi de, ma nga ca Pikine ginnaaw raay, day seeti docteur Ibra Bakhoum, docteur bu mag bi ci ginnaaw raay. Eumeu Sène, ah ndeysaan sama xel dem na ci turandoo ba keroog bi muy bëreeg le troisième tigre de Fass, ndeysaan Gris Bordeaux, nii la demee woon. Ndeysaan dama waaru, moom la arbitre bi di aalu. Arbitre da ngaa yéex a aalu. Arbitre bi sifflé waat na combat bi ginnaaw bi Eumeu Sène seete Ibra Bakhoum docteur bu mag bi ci ginnaaw raay ba dellu si. Ndeysaan sa turandoo bu masaana gis deretam bu dellu see gaynde lay doon. Keroog bi ñu ko boolee le troisième tigre de Fass Gris Bordeaux, ci laa xam ne ndaanaan la, jom jee bari. Ndeysaan Gris Bordeaux kenn du moom.
Ñu ngi lewtoo.
Daa Diallo ngi diree ko rek topp ko ndeysaan, waaye fa muy xàccee croisé ba dafa sori.
Dal Diallo ak Eumeu Sène.
Daa Diallo fa muy xàccee croisé ba sori na, da koy wone.
Ñu ngi lewtoo.
Attention, tey loolu. Kon daa mel ni Saliou ndeysaan su muy jël Saliou bëri na xale yoo xamante ne ñu leen dégg Zal Confiance
Dal Diallo fa ngay xeex baaxul de. Ñu ngi damante ay baaraam.
day dugg boori Mbarasaan waxal jàmm fu ne lay jëlee xale yi Saliou Confiance. Attention, Mba Diallo door na génnaat, door na laaw waaye croisé ba
Ñu ngi damante ay baaraam. Laay laay la la daw nañu jàppante.
mboot ma déclenché
Laay laa day jeex. Day jeex wala arbitre, waaye arbitre doo bàyyi mu jeex. Ah, dañoo génn saaku yi.
da ko wiite mu def rotation tànk yi génn. Lamb nag moo ni mel,
Mbokk yi, arbitre sifflé waat na combat bi.
boo ca gëjee rek mu daal di booy.
Ñu ngi lewtoo.
Ba léegi
Mbokk yi, Eumeu Sène sunu ndeyjoor,
mën na ñàkk mbay.
Dal Diallo sunu càmmoñ. Dal Diallo sànni na benn coup waaye dalul. Ñu ngi lewtoo.
Ndeysaan jàppante nañ ca kaw. Attention, boole dóor daa ngi noonu FM Ngom ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi damante ay baaraam.
Ba léegi ki nga xam ne mooy Eumeu Sène Mba Diallo moom na génnaat Ndaal Diallo
Ñu ngi damante ay baaraam ba tey. Dal Diallo daf ko bëgg a jàpp.
tey loolu daa mel ni tukulóor la kon. Xale yi jàppante noonu ca kaw
Ndeysaan, stade bi bu fi ñëwee wala dëkk bi moo fi ñëwee, sama xel day dem ci Samba Awa Ndiaye.
perki seddoo korosem dafa xaw a sori pour mu ko du muy du yomb ndax da koy téléphoné.
Waa kooku sunu ndijaay la, ba géwlu Jurbel. Tey de gisuma ko jee stade bi, waaye yu mel nii bu ma saanaam ci Jurbel da nga koy gis.
Tey mbokk moom it macha Allah tey Saliou
Samba Awa Ndiaye, ndeysaan, yal na Yàlla guddal fanam.
na ko
Ak sunu baay Basiru Ndiaye ci Jurbel, Fatou Mbàkke, kooku maa ngi koy nuyu.
Eumeu Sène Ndaa Diallo
Sama jarbaat la, Ndey Mbay ko jur. Ndey Mbay moo ajar seeni bu mbub. Ndeysaan, ñu ngi lewtoo.
ba léegi ñaari xale ya da nga ca biir, waaye dóor ba léegi la ñuy tokkaasante rek mën ta ñàkk ndeysaan. Géew ak tool ñoo yem,
Ñu ngi lewtoo.
boo ci géejee faa mu feeñ ndeysaan. Ñaari xale yi ba léegi ñu ngi lewaatoo, mel na ni fi mu toll nii dañoo ñamante bu ko ne xam sa bopp, moo tax risque yi nangoo duñ kaa jël.
Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar
Attention,
di demante ay baaraam. Mais ñoom ñaar ñi xanaa ay mbëru lu simple lañu.
teg
Ah,
ndeysaan roof na loxo ba jàpp na Daa Diallo fa mu jàpp daa mel ni oh ba na ko ndeysaan.
ni ñuy bëree comme ay mbëru lu simple.
Am na te xam biti, am na te xam biir ndeysaan. Da wéeru naf ko plaqué bu yàgg ba ca kaw yaa ko sut wet mën naa ne ndeysaan. Waaye Eumeu Sène dafa taaju nag def ko noonu du yomb.
Ñu ngi jàppante ba tey.
Daa Diallo Eumeu Sène wallaay ndeysaan. Attention, fa mu jàpp baax na ndeysaan.
Eumeu Sène mi ngi téye ci loxo bi.
Ndeysaan ama fa mu naf loxo ba waroon na kaa mën a génn ko loxo ba wër ko ndombo bottu ko
Eumeu Sène fi mu bal baax na.
mën a amee foofu noonu ndeysaan. Day làmb ndeysaan, mu ngi noonu muy lu doy waar ba léegi ndeysaan. Day loolu
Eumeu Sène ak Dal.
attention
Laay laa day jeex wala? Ah, arbitre. Waa arbitre lu amu sifflé.
bëre benn waa temps bee jeex, mi-temps la,
Waa bo waaye arbitre bi arbitre looy soufflé yow tamit action bu amee.
mi-temps la, temps bee jeex.
Waaye action buy am jarul soufflé.
Oh mais xale war na lu garaaw foofu, xar na ko xar bu doy waar.
Ah, action buy am sawaay. Oh.
Ña ngi koy toj, nee nañ koy jàpp noonu.
Mais nag Mbaye Babacar, li ma gis fii ci Diourbel.
Ñooy ñoom dañ naan arbitre c'est le maître du terrain. Enceinte bi arbitre yee ko moom, ku fi dugg da leen a neex ci yoon, kenn waru fee dugg.
En tout cas, y a trop de désordre dans l'enceinte. Lii moom du yoon. Da ngay gis ku sa mbër di bëri ñaar nit ñëw wala ñetti nit ci biir enceinte bi, loolu du yoon.
C'est pas normal.
Loolu war nañ ko defaraat. Arbitre bi mi ngi wax ak ñoom ñaar, da leen di wax li làmb nangu ak li làmb bañ. Mi ngi leen di wax sifflet moo leen di boole, waaye moo leen di tàkkale. Arbitre bi laaj na ndax pare nga. Eumeu Sène sànq jël bi la daan, bu arbitre sifflé woon ma xam ni jël bu rëy lay doon.
Jërëjëf Alaaji Bay Balla. Arbitre sëf la waan na Eumeu Sène Dal Diallo. Mi-temps nan ba ñëwaat. Eumeu Sène lañ jàkkaarloo noonu, Dal Diallo moo nekk suñu ginnaaw.
Ñaari mbër yaa ngi léewtoo. Bëri nañ combat ba métti nag ñoom ñaar sànq ba mi-temps. Ñoom ñaar ñi ngi léewtoo, fausse garde la ak garde normale. Eumeu Sène cokkaas na léegi. Moo ngem lu vert li. Ndal Diallo moo ngem lu noir li. Ndal Diallo sànni na coup léegi. Ndal Diallo ak Eumeu Sène ñoom ñaar. Ndal Diallo, Eumeu Sène. Ndal Diallo, Eumeu Sène ak Ndal Diallo. Laa ilaaha illallah. Ñaari xale yi bëri nañ combat bu métti sànq. Deuxième mi-temps ba, ah, Eumeu Sène a ngi riposté. Eumeu Sène mi ngi dóor ay coup. Eumeu Sène mi ngi dóor ay coup, ay laaw lay dóor. Laa ilaaha illallah. Eumeu Sène, Eumeu Sène, Ndal Diallo. Ndal Diallo cokkaas na. Eumeu Sène, Ndal Diallo. Eumeu Sène lañ jàkkaarloo noonu, moo ngem lu vert li. Ndal Diallo moo ngem lu ñuul li. Ñoom ñaar. Eumeu Sène, Ndal Diallo. Eumeu Sène ak Ndal Diallo. Ñu ngi ci deuxième mi-temps bi, bu leen fàtte ñu ngi ci deuxième combat de la soirée. Ndeysaan, Eumeu Sène ak Ndal Diallo. Eumeu Sène mi ngi laaw. Eumeu Sène, Ndal Diallo. Ndeysaan, ñoom ñaar ba léegi ñu ngi damante baaraam. Eumeu Sène, Ndal Diallo. Ñu ngi damante baaraam. Ñoom ñaar, Eumeu Sène, Ndal Diallo ñu ngi bëre. Eumeu Sène, Ndal Diallo. Luy xew? Luy xew? Mbot wala lan la? Eumeu Sène, Ndal Diallo. Mais Eumeu Sène dafa mel ni mbëru wet la. Eumeu Sène dafa mel ni mbëru wet la. Ndeysaan. Boo génnee saako yi dañ lay avertir. Waaw, da ngay jël avertissement Eumeu Sène. Eumeu Sène da ngay jël avertissement.
Ñii ay mbëru mbapat.
Waaw. Da ngay jël avertissement. Avertissement pour Eumeu Sène. Premier avertissement. Benn avertissement la am. Eumeu Sène, Ndal Diallo. Ñoom ñaar leto waa ñu ngi leto ay. Eumeu Sène door na ko mu dal. Eumeu Sène laaw yi muy door mi ngi daal. Doon nga sa turandoo nag. Sa turandoo ay laaw rek lay door. Laa ilaaha illallah. Eumeu Sène, Ndal Diallo. Eumeu Sène, Ndal Diallo. Ñoom ñaar ko subaa ngi naan ko wàccal. Ko subaa ngi naan ko wàccal. Waaye est-ce que dégg na ko suba li mu koy wax? Eumeu Sène, Ndal Diallo jàppante nan. Jàppante nan ñoom ñaar. Eumeu Sène, Ndal Diallo. Luy xew? Boo génnaatee saako yi da ngay jël avertissement Eumeu Sène. Eumeu Sène, Ndal Diallo. Eumeu Sène ak Ndal Diallo ñoom ñaar ba tey. Day boo génnaatee saako yi da ngay am avertissement. Eumeu Sène, Ndal Diallo ñoom ñaar ba tey. Eumeu Sène moo ngem lu vert loonu. Ndal Diallo moo nu woon ginnaaw. Moo ngem lu noir li. Eumeu Sène, Ndal Diallo. Da ko bëgg a génnee saako yi, bu génnaatee am avertissement. Waaw, jëlaat na avertissement. Lamb ji boo xefee si avertissement lay jeexee. Avertissement. Deuxième avertissement, arbitre sifflé waat na. Eumeu Sène, Ndal Diallo. Lamb ji bu yemee fii Ndal Diallo la ñuy jox victoire. Eumeu Sène, Ndal Diallo. Song bi baaxul leen daal. Mbot luy xew? Eumeu Sène, Ndal Diallo. Ndeysaan. Eumeu Sène, Ndal Diallo. Mais ñaari xale yi seen combat yàgg na trop. Eumeu Sène, Ndal Diallo. Eumeu Sène a ngi door ci suuf. Eumeu Sène a ngi door ci suuf.
Loxo boobu de bu duggee lu mu bëgg dina ko am.
Eumeu Sène a ngi door ci suuf.
Loxo ba dugg na de.
Bay ba la nga ne.
Ma ne loxo boobu mu bëggoon dugal ci ngemb li. Dugal na ko ci ngemb li de.
Moom Ndal Diallo.
Moom dal Diallo.
La la dugal na ko ci nga ma ñu xool nag lu mu ciy def.
Dugal na ko ci ngemb li de.
Eumeu Sène, Ndal Diallo. Ndal Diallo moo jël loxo gauche bi jàpp na. Mais Eumeu Sène moom jàppul, dafa bal. Eumeu Sène, Ndal Diallo. Mais Ndal Diallo am na lu mu bëgg. Ndal Diallo am na lu mu bëgg. Eumeu Sène, Ndal Diallo. Eumeu Sène, Ndal Diallo ñoom ñaar ba tey.
Eumeu Sène Ndal Diallo. Ragal naa temps bi léegi mu jeex. Waaw, mais Eumeu Sène ana caxabal. Eumeu Sène ana caxabal. Eumeu Sène ana caxabal. Waaw waay Ndal Diallo, waay Ndal Diallo lii la bëggoon.
Loolu la bëggoon. Nee naa la bu loxo bi xasee dugg ci ngemb li la mu bëgg dana ko def.
Diallo loolu la bëggoon.
Seetee premier chute bi arbitre bi sifflé nii la demee woon. Xaar jëppét mu defaat ko ko. Vraiment mbërum mbapat la booy bi.
Ba la daan na ko jël bu rëy.
Li ma gis muy bëree.
Ndal Diallo daan na ko jël bu rëy. Fallou Gueye maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Yéen ñëpp sama famille bi yëpp nekk Diourbel maa ngi leen nuyu di leen jaajëfal. Ndeye Fatou Gueye maa ngi lay nuyu. Ah yéen ñëpp maa ngi leen di siyaar bu baax a baax. Waaye adversaire am ba léegi moom dugg ci biir géew bu ñëwagul. Adversaire am ñëwagul. Lukaku ngi noonu. Ndeysaan.
Mais da ngaa ñëw rek stade bi yëngu.
Waaw, man maa moom fi maay borom Jurbel ngel joon doom waxal jaam bi ndobin bu ñuul bi jëm gentel këriñ daje xiin suba. Maa ngi nii, damaa xëy mu lëndëm.
Da ngaa xëy rek mu lëndëm.
Maa xëy mu lëndëm moo tax ma ñëw.
Loolu wax la de.
Gisoo heure bi ma dugg si, damaa xëy mu lëndëm may lijjanti waaye naas.
Lu waral loolu? Ah, da ngaa xëy mu lëndëm nga koy lijjanti.
Waaw, mais naas instant bi na ñëw.
Ba lijjanti ko.
Ana waaji, ana waaji, ana mu ñëw?
Pare na de.
Ñëwagul, na ñëw, na ñëw.
Eh wuy ma ni nga dugg see.
Loolu leneen la. Man na waa Dakar nan ma xaar, waa Dakar nan ma xaar.
Damaa bëgg
Kooku tapel la du ondu. Su ma jàppee dama koy ñebe barke.
Kii man maa koy indi. Kii man maa koy indi. Wallahi dama ne le bu leen neexee ñu kaaw 1 million 1 million. Waaye billahi fii laa la fii.
yow ñeme nga kaw 1 million.
Wallahi boo amee ku kaaw na indi. Na indi ñu dama ne la man xam naa la, xam naa Modou Mbaye. Man maa ngi arène nationale, xam naa bu baax. Waaye dama ne la ba arbitre soufflé nga yéemu. Lu garaaw laa lay wax.
Ki nga xamante ne nii mooy Sa Thiès Mbarikel ak Lukaku ñoom ñaar. Ndeysaan Sa Thiès moo ne woon ginnaaw noonu. Lukaku lan jàkkaarlool. Sa Thiès ak Lukaku. Arbitre bi leen laaj na ay jugeem ba xam pare nan. Laaj na ñaari mbëri ba xam pare nan. Arbitre sifflé na. Sa Thiès ak Lukaku. Lukaku lan jàkkaarlool noonu. Sa Thiès moo ne woon ginnaaw. Ñaari mbër yaa ngi léewtoo. Ñoom ñaar ñëpp tànk càmmoñ lañ jiital. Sa Thiès ak Lukaku. Laa ilaaha illallaah, xeex nan. Xeex na ñaar ñoom ñaar. Sa Thiès ak Lukaku. Sa Thiès ak Lukaku ñoom ñaar ñi ngi bëre. Ndeysaan mbokk téléspectateur Bantamba TV ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Waa Diourbel yëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Sa Thiès ak Lukaku ñaari mbëri jàppante nan. Sa Thiès Lukaku luy xew. Zongale mooy xew wala caxabal. Sa Thiès ak Lukaku ñoom ñaar jàppante nan. Ndeysaan waaye làmbu Diourbel waaye zongale na ko. Laa ilaaha illallaah, ñoom ñaar ñëpp ku ne am na ñaari ngemb. Sa Thiès ak Lukaku. Sa Thiès ak Lukaku ñoom ñaar. Ñoom ñaar ku ne am na ngemb. Lukaku Sa Thiès daw na ko fii la ko. Laa ilaaha illallaah, Lukaku daan na Sa Thiès. Lukaku daan na Sa Thiès jël bu rëy. Laa ilaaha illallaah, Lukaku daan na Sa Thiès. Ndeysaan cey làmb.
Barke Serigne Bamba, booy maa leen mën. Laurent Ndiago bu ñëwee dama jël.
Waaw, wuy ma wuy ma.
Laurent Ndiago dama jël.
Bebe Sunagari Mafanam Gapesa Nongolna Jolo Besogor. Bebe Sunagari Mafanam Gapesa Nongolna Jolo Besogor. Bebe Sunagari Mafanam Gapesa Nongolna
Quatrième combat de la soirée, Gaynde Daaru la ak Bébé Diène. Ndeysaan, Gaynde Daaru ngi noonu, moo ngem lu weex li, moo féete ndeyjoor. Bébé Diène moo féete càmmoñ. Arbitre sifflé na. Quatrième combat de la soirée, Gaynde Daaru, Bébé Diène. Ndeysaan, Gaynde Daaru ak Bébé Diène, ñoom ñaar. Ñaari mbër yaa ngi noonu di léewtoo, Gaynde Daaru ak Bébé Diène. Ndeysaan, tey mardi nga xamante ni ne mooy le 10 fii ci nga xam ne mooy Diourbel. Ñu ngi leen di nuyu waa yéen ñëpp, waa Diourbel, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen jaajëfal. Ñu ngi nuyu ñëpp. Xaadim Gueye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jaajëfal, di kontaan ci yow. Fallou Gueye, maa ngi lay nuyu bu baax. Ndeye Fatou Gueye, sama jabar ji, maa ngi lay nuyu, di la jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci yow. Baye Cheikh, yéen ñëpp maa lay nuyu. Mais mention spéciale ak Mama Gueye tamit. Mama Gueye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mama Gueye, maa ngi lay nuyu, di la jaajëfal. Dieynaba Ami Sène, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, yéen ñëpp maa ngi siyaar. Ndeysaan, ñaari mbër yaa ngi noonu di léewtoo.
Ki nga xamante ne nii mooy Bébé Diène ak Gaynde Daaru. Bébé Diène lañ jàkkaarloo noonu, moo ngem lu weex la, waaye Gaynde Daaru moo ngem lu rouge li, moo nu woon ginnaaw noonu. Ñoom ñaar ñi ngi léewtoo ndeysaan, waaye Jurbel neex na ndeysaan. Gaynde Daaru ak ki nga xamante ne ni mooy Bébé Diène, ñoom ñaar ñëpp tànk càmmoñ lañ jiital ndeysaan. Gaynde Daaru, Bébé Diène, Bébé Diène ak Gaynde Daaru ndeysaan. Ñaari mbër yi ba léegi cong amagul, kurpeñ dalagul ba léegi ndeysaan. Gaynde Daaru ak Bébé Diène, waaye booy xool bi Bébé Diène moo ëpp laf ndeysaan. Ndeysaan, siyaar na la bu baax a baax ndeysaan. Bébé Diène, Gaynde Daaru, Bébé Diène, Gaynde Daaru, ñoom ñaar ndeysaan. Ba léegi dara xewagul, cong amagul, kurpeñ dalagul. Ah, Gaynde Daaru coxaas na léegi, Gaynde Daaru coxaas na léegi. Bébé Diène ak Gaynde Daaru, Bébé Diène, Gaynde Daaru, ñoom ñaar ba léegi ndeysaan. Gaynde Daaru, Bébé Diène, Bébé Diène lañ jàkkaarloo noonu, Gaynde Daaru moo ne woon ginnaaw. Ñoom ñaar ndeysaan. Bébé Diène, Gaynde Daaru, Bébé Diène, Gaynde Daaru, ñoom ñaar ba léegi kurpeñ dalagul dara, congo amagul. Laa ilaaha illallaah. Gaynde Daaru mi dafa mel ni safara la de. Gaynde Daaru coxaas na léegi. Gaynde Daaru, Bébé Diène ndeysaan. Ñaari mbër yaa ngi lewtoo, ragal naa mu doon benn cong, ragal naa mu doon benn cong. Bébé Diène, Gaynde Daaru, Gaynde Daaru nday, laa ilaaha illallaah. Gaynde Daaru mi ngi door ay kuy dal, Gaynde Daaru mi ngi door ay kuy dal. Ñoom ñaar, Bébé Diène, Gaynde Daaru ndeysaan. Bébé Diène, Gaynde Daaru ba léegi. Bébé Diène, Gaynde Daaru. Ba léegi jàppante wunu, ñamante nañ mais ba léegi jàppanteegul. Laa ilaaha illallaah. Bébé Diène, Gaynde Daaru, Bébé Diène, Gaynde Daaru, ñoom ñaar xeex nan. Ñoom ñaar xeex nan. Bébé Diène jege nga saaku yi, saaku yi fekk yu kenn. Waaw, day génn, day jël avertissement, benn avertissement pour Gaynde Daaru. Di ñaar ñi ngi lewtoo. Bébé Diène, Gaynde Daaru. Bébé Diène, Gaynde Daaru. Mi-temps, mi-temps daanan ba ñëw. Ki nga xam ne mooy Bébé Diène ak Gaynde Daaru ndeysaan. Arbitre sifflé waat na, deuxième mi-temps baa ngi noonu. Bébé Diène, Gaynde Daaru, Bébé Diène, Gaynde Daaru ndeysaan. Ba léegi Bébé Diène mi ngi dox ci kawam, Bébé Diène mi ngi dox ci kaw de. Gaynde Daaru daal ni nga ko bëgg a jàppee. Bu jëlaatee beneen avertissement, lamb ji jeex, lamb ji jeex na, lamb ji jeex na.
Victoire. Victoire.
Tonton bu Ngaraas ak Buubu Caski, ñaari mbër yaa ngi lewtoo. Buubu Caski moo ngemoo ngemul weex li, Tonton bu Ngaraas, ñoom ñaar jàppante nan. Tonton bu Ngaraas, Buubu Caski, ñoom ñaar ndeysaan. Tonton bu Ngaraas moo ngemoo ngemul lu ñuul li noonu, moo nu féete ndeyjoor. Buubu Caski moo ngemoo ngemul weex li, ñoom ñaar jàppante nan. Tonton bu Ngaraas ak Buubu Caski, Tonton bu Ngaraas ak Buubu Caski, ndeysaan, ñoom ñaar ñëpp am nañ gemb. Buubu Ngaraas ak Tonton bu Caski. Laa ilaaha illallaah, Buubu Caski am na ngemb. Buubu Caski am na ngemb. Buubu Caski ak Tonton bu Ngaraas. Buubu Caski ak Tonton bu Ngaraas. Laa ilaaha illallaah, Buubu Caski, Tonton bu Ngaraas. Tonton bu Ngaraas. Ndeysaan. Buubu Caski ak Tonton bu Ngaraas. Buubu Caski, Tonton bu Ngaraas. Luy xew? Ñaari mbëri ku ne am na ngemb. Buubu Caski ak Tonton bu Ngaraas. Ndeysaan. Buubu Caski, Tonton bu Ngaraas. Tonton bu Ngaraas moo féete ndeyjoor noonu. Buubu Caski moo nu woon ginnaaw, moo fe ngemoo ngemb lu weex li. Buubu Caski, Tonton bu Ngaraas. Luy xew? Buubu Caski am na lu muy waaj. Buubu Caski, Tonton bu Ngaraas. Ñoom ñaar ñëpp am nañ ngemb. Buubu Caski, Tonton bu Ngaraas. Ñoom ñaar. Buubu Caski ak Tonton bu Ngaraas. Ñaari mbër yi jàppante nan. Buubu Caski, Tonton bu Ngaraas. Luy xew? Génn nañ saako yi. Lu arbitre di wax? Buubu Caski, Tonton bu Ngaraas. Tonton bu Ngaraas am na avertissement. Ñoom ñaar, Buubu Caski, Tonton bu Ngaraas. Arbitre sifflé waat na. Buubu Caski moo féete ndeyjoor, Tonton bu Ngaraas moo féete càmmoñ. Ñaari mbër yi ñu ngi lewatoo. Buubu Caski, Tonton bu Ngaraas xeex nañ, jàpp nañ ko, jël na tànk bi. Luy xew? Buubu Caski, Tonton bu Ngaraas. Buubu Caski, Tonton bu Ngaraas, ñoom ñaar jàppante nañ. Ñaari xale yaa ngi bëri nag. Ndeysaan. Buubu Caski ak Tonton bu Ngaraas, ñoom ñaar ñi ngi bëri. Ñi ngi bëri combat bu neex. Buubu Caski ak Tonton bu Ngaraas. Buubu Caski ak Tonton bu Ngaraas. Luy xew? Buubu Caski, Tonton bu Ngaraas. Tonton bu Ngaraas moo nu woon ginnaaw noonu, moog Buubu Caski. Da koy génne saako yi, day génn. Mi ngi feeñ. Ñoom ñaar ñëpp daa mel ni dañoo sonn. Buubu Caski, Tonton bu Garage. Buubu Caski, Tonton bu Garage. Laa ilaaha illallaah, ñaari mbër yaay xeex. Tonton bu Garage, Buubu Caski. Tonton bu Garage ni koy songee baaxul de. Tonton bu Garage, Buubu Caski. Tonton bu Garage ak Buubu Caski. Ñoom ñaar. Tonton bu Garage ñu ngi coqaat ci suuf. Tonton bu Garage, Buubu Caski, laa ilaaha illallaah, luy xew? Luy xew? Dara amagul, war na ko nombo. Buubu Caski war na ko nombo. Luy xew? Jël amagul. Luy xew? Ba léegi amagul. Jël amagul. Quatre appuis wala jeex na. Jeex na. Buubu Caski daan na ko, daan na Tonton bu Garage. Buubu Caski daan na Tonton bu Garage.
Lépp jàmm. Non, xanaa li ma gars yi digal rek, comme sama grand Abdou Ndiaye quoi. Yéen ñëpp xamee ngoon ko.
Mais ñu ngi da nga xeex xeex bu métti.
Non, dañoo xeex xeex bu métti parce que man booy laa. Te daa am lu ma topp si sama ginnaaw quoi. Ñoom la Sander, ñoom gars yi ah. Ñoom Saay Jomaane production, maa ngi koy ñaanal 30 000 francs la ma may tey. Saay Jomaane.
Li ma sa ñaata combat?
Ah. Maa sama quatrième combat.
Ñaata victoire?
3 3 Trois victoires, benn défaite. Waaw.
Foo jëm?
Non, si kaw ñoom du saane ñi gën a bëri grand combat bi. Waaw, moom laa soxla. Barke Seydina Mohamed.
Ndeysaan, du Sané ngi noonu. Moo war a bëre ak grand combat bi. Moog Balla Moussa. Ndeysaan, Doudou Sané ngi noonu. Doudou Sané ngi noonu. Sa turandoo def na lu ne si làmb. Sa turandoo moo jël kalaaf bi passé. Cey Doudou Sané. Ndeysaan, boo daanoo da ngay wéet. Tonton bu garage lan yenn noonu. Ndeysaan, lamb dafa metti. Ndeysaan, arbitre baa ngi woon di wax ak ñaari mbër yi. Bi moo nekk sixième combat de la soirée. Ñaari xale yu xiifante loon. Piment Bandi 44. Piment Bandi 44. Avertissement Piment. Non, Bandi 44 lan avertir. Bandi 44 lan avertir noonu, benn avertissement, arbitre sifflé na. Piment Bandi 44. Ñoom ñaar ñi ngi lewtoo. Ñoom ñaar ñëpp garde normal la. Tànk càmmoñ lañ jiital. Piment Bandi 44. Nee naa la combat espoir la, ñaari xale la. Piment Bandi 44. Ndeysaan, ñaari xale yi jege na jegoo lan. Pi Bandi 44 sànni na ku léegi. Piment Bandi 44. Laa ilaaha illallaah. Piment coxaas na léegi moom tamit. Ñoom ñaar ñëpp ku ne coxaas na. Ñaari mbër yaa ngi lewtoo. Piment Bandi 44. Ndeysaan, Piment Bandi 44. Bandi 44 moo féete ndeyjoor. Piment moo féete càmmoñ. Ñaari xale yi dañoo tolloo. Ndeysaan, Piment ak Bandi 44. Ñoom ñaar. Piment ak Bandi 44. Piment Bandi 44. Ñaari xale yaa ngi lewtoo. Piment Bandi 44. Ndeysaan, ñaari mbër yi xare xeex nan. Ñaari ñoom ñaari xale yi ñamante nan. Ñoom ñaar ñamante nan, Piment ak Bandi 44. Ndeysaan, Piment Bandi 44, 40 ans. Piment Bandi 40 ans. Ndeysaan. Ndeysaan, loolu neex na. Piment Bandi 44. Bandi 44 moo féete ndeyjoor. Piment moo féete càmmoñ. Ñaari mbër yaa ngi lewtoo. Piment Bandi 44. Ñaari mbër yi xeex nan. Piment Bandi 40 ans. Piment Bandi xeex nan, xeex nan. Ñaari xale yi xeex nan. Laa ilaaha illallaah. Ñaari xale yi ñamante nan. Piment mi saf na de. Waaye Piment mi wuy na turam de. Kaani Piment mi. Xawma kaani, xawma lan lay doon. Laa ilaaha illallaah. Piment, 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 mbaa kaaw du am, mbaa kaaw du am, mbaa kaaw du am. Piment Bandi 40 ans, mbaa kaaw du am. Arbitre lay atte, arbitre bi la atte, bàyyi ñaari xale yi ñu xeex. Laa ilaaha illallaah. Ñaari xale yi ñamante nan. Ñaari xale yëpp ñamante nan ñoom ñaar. Ardo. Bandi 40 ans day dem Ardo. Ñoom ñaar ñëpp dañuy dem Ardo. Voilà. Waaye bu leen fàtte le 22 juin incha allah fële ci arène nationale ànd ceeg Albourakh Event. Zarko ak ki nga xamante ne ni mooy Sa Thiès. Ku ne am na avertissement ñoom ñaar. Arbitre sifflé waat na. Ndeysaan, Ñaari xale yi sànq xeex nañ xeex bu metti. Puma ak Bandi 40 ans. Albourakh Events. Ndeysaan di waajal combat bu rëy le 22 juin fële ci arène nationale. Diggante Zarko Sa Thiès. Lamb ji askan yëpp di xaar. Waaye combat bi ngi ci biir géew gi. Puma ak Bandi 40 ans. Ñaari xale yaa ngi leetoo. Mi taanan laa ilaaha illallah. Puma loxo bi dafa gaaw. Temps bi jeex na. Puma lañuy jox victoire. Puma lañuy jox victoire. Puma lañuy jox victoire. Nga xamante ne nii mooy Puma. Ndeysaan. Trophée baa ngi noonu. Ndeysaan. Bandi 40 ans ñoo ñaar ñëpp am nañ médaille.
Waaw, sant.
Lépp jàmm. Mais da ngeen a bëri combat bu neex yéen ñaar.
Sant Yàlla. Waaw, ñaari ndaanaan la moo tax mënta yomb. Champion la. Waaw.
Waaye faaw reere rek bari seen Bamba Mbàkke ñu xale ay xale quoi. Waaw, ñëw xam nga mënut a yomb, ñu ñaar ñëpp ay xale lan te champion la, ma champion la. Waaw, moo la waan arbitre li ñuy def na ko teg si code quoi. Mënuñu maa jaxase kii quoi, ndax mbër la may mbër, du ma ko wax lu ñaaw. Bu ko kee sutee galaaj man xam la mënu ma si dara. Man grand bi saaga na ma te ma waxuma dara quoi, comprendre nga, sama grand frère la.
Mais yéen ñaar ñëpp lamb mi ngi seen kanam.
La mi si kanam bari seen Bamba Mbàkke.
Ay champion ngeen. Bëri ngeen combat bu neex.
Billaahi bari seen Bamba Mbàkke dëggantaan.
Ñëw def
Billaahi noonu la demee.
noonu la lamb, noonu la lamb. Ñaata bi ma si ñaata combat?
Waaw, maa ngi ci 7 combats tey.
Ñaata victoire?
6 victoire, benn défaite.
Yow ñaata combat?
Bii moo nekkoon sama quatrième combat, trois victoires. Waaw, noonu la demee, noonu la demee. Maa ngi sant nag sama gars yi, comprendre nga.
Waa xojil ñëpp, Baling, waa Gàppo, nanakat Mboose ñëpp, am bu daay amoo seen fay. Waaw, di sant ki ci mel ne Giri ak Saaku, di sant sama yaay encore bu baax a baax, mère bi dama jàppale ci làmb quoi. Di sant samay mag Modou, ki ci mel ne Modou Ouz, waaw, ñoo amoo seen fay, ak sama jabar May ko am ma fayam, ak ñi nga xam ne ñoo ma gunge waa écurie ba ñoom digal, waaw, gars yëpp aw ma seen fay, waaw, ak sama coach Cheikh Gueye, waaw, Sine Bass, ñoo dañuy sont ci ñun quoi. Waaw, Soxor Kale gars yi Cobra daa am combat suba, ma koy ñaan Yàlla may ko ndam.
Tan mbokk yi, arbitre bi sifflé na combat bi ginnaaw bu mu leen waxee li làmb nangu ak li làmb bañ. Sele Mbele sunu ndeyjoor, Sokh Mbudaay sunu càmmoñ. Sele Mbele mu mag mi la tuddee boppam. Ndeysaan ñu ngi lewtoo ñoom ñaar, ñu ngi lewtoo. Fausse garde la ak garde normale. Sokh sànni na benn coup waaye dal loolu cokkaas la, dañuy jàppante. Laay laay la laa, da koy plaqué, da koy plaqué. Sele Mbele bañ na. Sele Mbele boo doonee sa turandoo ndaanaan ngay doon, da ngay mën a bëre. Sa turandoo ndaanaan la, kenn du moom. Ndeysaan jàppante nañu. Laay laay la laa, daf ko bëgg a prise. Déggal lii, seetal lii. Waaye Sokh mi ndaamalu, waaye ndaamalu wow kongu la, ndaamalu wow kongu la, ndaamalu wow kongu la, ndaamalu wow kongu la, bërikat la, ndaamalu njaxlaf la, daan na jël bu rëy. Laay laay la laa. Waaw, combat day gaaw, bu gaawee rek neex.
Combat xale day gaaw.
Bu gaawee rek neex.
Xam nga ni Sokh Moulaye mi ni mu bëree.
Jàmm.
Lépp jàmm, waaw, tawfeex kay.
Mais booy bëri nga bëri bu rëy ah.
Waaw, noonu la demee billaahi. Mais xam nga rek mooy loolu.
Ndeysaan bii mooy sa ñaata?
Bi mooy sama cinquième combat.
Cinquième combat.
Waaw.
Ñaata victoire?
Sama cinq, sama quatre victoire, deux.
Mais booy bi gis nga ni mu la sute.
Non, gis naa loolu, mais man bëreelu ma sama bopp, kii laa doon bëreel. Barki Seydina Mohamed, ni mu sonn si man, ñi ma bokkal ndey ak baay sax sonnewu noonu si man. Barki alxuraani kenn te kii, billahi wallahi taala, yéene bi ma am si moom du lii quoi. Man fii du sama place si làmb.
Moo la tax a jooy.
Barki Seexul Xadim, loolu la. Kii de
Tax nga ne fii sa place, fii du sa place.
Billahi wallahi, fii du sama place. Làmb am na nu mu demee woon nag, mais fii du sama place. Man maa doon yàkkamti di yàqal sama bopp quoi.
Heure bi da nga waroon a romb fii.
Barki Serigne Touba, du sama place du fii. Man nag kontaan naa si waa Bambey.
Ban écurie
Tey la sama jàng dëkk yi, moo tax booy yu bëri ñëwuñu quoi. Mais waa Mbudaay it kenn du ñoom, ndax ñoom ñëwuñu, mais ñoom it ñoo ma taxaw.
Sama mag yeeg sama garaay, sama yaay tey moom it nii rek la mën a demee quoi. Waaw. Li may wax promoteur bi moom it fi mu ma teg sax du sama place. Waaw, Sall sama garaa la, sama lépp la rek. Mais man ni yéen waa Bantamba TV yéen laay waxal. Sama place du fii, sama place foofu la, Ndakaaru la nekk, mais du fii. Waaw kay.
Arène nationale nga bëgg.
Barke alxuraan fa laa soxla, foofu rek laa xiif.
Fi am de.
Ah waaw, mais Diourbel production nag pourtant bu nii lay def de.
Ah,
Barke Serigne Touba, laajal alu même côté nii lay meloon. Barki alxuraanu karim, ku la neex nga laaj ko fii moom ni Assane Ndiaye def ar stade Iba Mar, noonu laa mooy fii ak Gibson, wax naa leen ko. Barki alxuraanu karim.
mais lambu Jurbel dafa neex.
Moog lambu Dakar amuñu différence teg teg. Barki alxuraan amuñu différence bàyyi bala comprendre nga.
Ban nga ci gën a gisee sa bopp?
Non, problème mooy boo gisee lambu Diourbel neex mooy bu ñibbee buñ paree kenn du yàqu, kenn du gaañ, kenn def dara, day pare ñibbi fair play. Lambu Dakar ban heure lay jeex? 18 heures. Jàmm ñàkk gis ko fii, li fi am jàmm ak salaam. Man dama 22 heures amul problème. Vraiment fii jàmm moo fi am. Bàyyi bala boo paree naa nga ñibbi waat. Mais kontaan naa, nuyul ma waa Bantamba TV ñëpp. Ba Modou sama doom ndey Thiam Père Bekaay, vraiment su ma limee seen plateau damay juum. Bu dee buur ne Fadam, yéen ñëpp samay gars nge, sama Babacar sama bis sam ni ngeen di jàpp bilaa mu seen fay. Barke Serigne Touba kontaan naa.
Ndeysaan ki xam ne mooy Sokh dañuy dagg weeyi noonu. Ndeysaan waaw, wóorul ay wee wóorul di ko bëre waale, loolu wóorul, lu ne mën na cee xew. Docteur yaa ngi dagg ardo, waa ardo ñi ngi dagg weey.
Loolu am na mbër yu mag yoo xamante ne dañ koy bañ parce que signe bu bon la. Waaw, parce que règlement bi dafa wax ne mbër warul bëriwaale ay weyu gudd, warul takk jaaro, yooyu yëpp dañ la ko wax avant. Kon donc yooyu yëpp da nga ko war a bàyyi xel balaa ngay ñëw ci biir enceinte bi. Mais li bon ci mbër mooy nga def lépp li nga war a def ba dara desul lu dul arbitre sur la sa combat, ñu woo la yóbbu la fële di dagg say wee. Bu amee yaa ko teg sa bopp.
Waaw, loolu baaxul.
Bi laaj na juge ndax pare ngeen. Ndeysaan Fils de Alla moo féete sunu càmmoñ,
Sokh bu ngeen
Sonko mu ngeen moo féete sunu ndeyjoor. Arbitre bi sifflé na combat bi. Ñaari xale yaa ngi léewtu.
huitième combat ba
Ndeysaan mbokk yi, boobu mooy huitième combat de la soirée. Ndaanaan yaa ngi noonu di way. Neexul ba neexul, mais Jurbel dafa neex. Ndaanaan yee ngi fi, les communicateurs traditionnels ñu ngi fi, waykat yi ñu ngi fi, ñu ngi way lu neex, tëggkat yi ñu ngi fi di tëgg lu neex. Loolu mooy culture bi. Ndeysaan ñu ngi léewtoo.
Ñaari mbër yaa ngi lewetoo. Zal ñaari mbër yaa ngi lewetoo.
Ndeysaan loolu sunu culture la. Ñu ngi léewtoo ñoom ñaar.
Lamb góor koy def ki mën sa
ndeysaan ñaari mbër yaa ngi lewtoo. Ki nga xamante ni mooy
ki ko tëkku kii di Fils de Alla.
Fils de Alla ak Sokh mu ngeen. Ndeysaan ñoom ñaar ñi ngi lewtoo.
Moustapha Bool lamba ngi noonu.
Ndeysaan ñaari xale yaa ngi lewtoo ba léegi.
Ndeysaan ñi ngi lewetoo.
Kurpañ amagul, cong amagul.
Diggante Sokh ak Fils de Alla.
Ndeysaan
Ndeysaan
Fils de Alla ak Sokh bu ngeen.
ndeysaan ñi ngi lewetoo.
Fausse garde la garde normale. Fils de Alla moo ngi.
Arbitre bi dafa mel ne
Arbitre bi nee na leen bëri leen.
lamb góor a koy def.
Ndeysaan ñu ngi léewtoo ñoom ñaar.
Ndeysaan diggante Sokh
Waaye danda kum danda sore la ñu def.
Tapha Bool ak Fils de Alla.
Ñu ngi léewtoo ñoom ñaar.
Ndeysaan xoolal waa CNG. Waa CNG ñi noonu toog jàkkaarloog ñoom. Arbitre baa ngi wax. Ndeysaan
Ndeysaan
Tapha Bool loo jàngat ci ñaari lewetoo yi diggante Sokh ak Fils de Balla.
ndeysaan ñaari mbër yi ñu ngi lewtoo ba léegi. Fils de Alla ak Sokh bu ngeen. Sokh bu ngeen ak Fils de Alla. Sokh sànni na léegi. Sokh sànni na léegi ku. Ndeysaan Sokh bu ngeen ak Fils de Alla. Fils de Alla moo ngemul xonq li moo féete càmmoñ. Dóor na.
Ku boobu dal na. Fils de Alla door na léegi ku bu dal. Fils de Alla Sokh bu ngeen. Ñaari xeex mbër yaa ngi xeex kaawo mbaa du am. Mbaa kaawo du am. Laa ilaaha illallaah. Lu xew, lu xew? Jël amul. Fils de Alla Sokh bu ngeen daan na ko. Fils de Alla daan na ko. Fils de Alla daan na Sokh bu ngeen. Fils de Alla daan na Sokh bu ngeen.
Ah, déglul arbitre yi ba noppi.
Waaw, nañ déglu arbitre. Waaw, ñu déglu arbitre ba pare. Ñu déglu arbitre lu muy wax. Ñu xool arbitre lan lay wax. Ñu xool arbitre lan lay wax. Arbitre nee na Fils de Alla daan na. Arbitre nee na Fils de Alla daan na.
Billaay maa mën a bëre. Ñii maa du seen morom. Du ma seen morom barke Yàlla.
Lamb ji dafa am ñaari sut.
Voilà.
Premier sut
Premier si sax dama ko nooju mu teg fees. Ma xam ne loolu du lamb, arbitre ma am arbitre. Ma ju égal action daan ka.
bi mooy sa ñaata combat?
Bii mooy sama troisième combat.
Ñaata victoire?
Troisième victoire.
Trois.
Way way way.
Ne la moo tax nga tartee combat bi?
Maa ngi mën du ma fi yàgg samay supporter. Du ma ñëw def li may def. Am na nu mu doon demee Yàlla xam damay ñëw dóor ko daan ko. Mais damay dugg fi ñu am lu ma wax. Mais bi la maa ko dàq xeex, maa ko dàq bëri. Du maa ñii. Yàlla wala xam nan ma jox booy du ñaabu ndaw.
Mais foo jëm, foo jëm?
Ñaabu ndaw bëri fi bëri dem. Nan ma ko jox.
Buñ la ko joxee?
Yàlla xam nan ma ko jox rek. Loolu leneen la. Bila ñaabu ndaw laa soxla, nan ma ko jox. Billaay wallaay.
Sëñ Fallou moo ko jox kii dama ko daan bàyyi. Barki maam Seera Fall mbot bi jël la gaan. Mooy loolu wan leen ma action bi. Action bi laa bëgg a xool.
Action nga bëgg
Action bi laa bëgg a xool waaw. Première action bi laa bëgg a xool.
mooy mbot bi.
Waaw, boobu laa bëgg a xool.
Nga yaakaar ni boobu dafa lu
Boobu du bopp bi dafa laal suuf. Barki Sëñ Fallou.
d'accord.
Wallaahi action boobu laa bëgg a xool.
Mbokk yi, neuvième combat de la soirée, combat spécial bi moo nekk noonu. Zal Action jërëjëf. Zal promoteur jërëjëf. Mbokkum ndey Moustapha Ndiaye borom waxal jàmm. Mystique. Mystique mën nañ ci def 45 minutes. Lépp lu la sëriñ bi wax rek da nga koy respecté. Waaye li la règlement bi wax moom doo ko respecté. Après buñ la daggee ngay jooy. Fekk li tax ñu dagg la yow yaa ko def. Ñaari xale yaa ngi noonu ci diggi géew bi, Ngel Jonn la ak les deux. Kii Ngel Jonn moom moo féete sunu càmmoñ. Les deux moom moo féete sunu ndeyjoor. Makura Mbay jéeri ngoone Maalobe Samba mi ngi toog. Cissé sama caméraman Pa Modou Mbaye le grand monteur. Ngisali. Mbokkum ndey Saliou Gueye sama rakk ji. Gueye ma sira jeey. Ndeysaan les deux kabar na ñetti yoon. Arbitre bi laaj na ko ndax pare nga. Ñoom ñaar pare nañu. Ngel Jon moom dafa Ngel Jon moom xaw ma lu ko dal waaye daal xam naa ni ku am fit la, du ragal, day xeex, day raak, da koy daan. Ngel Jon laay laay la laa. Waa mbër la, mbër la, mbër la, mbër la. Man lii laa gëm. Waaye Ngel Jon waay, waay Ngel Jon, Ngel Jon waay. Booy bi mbër la, champion la. Ndeysaan.
Waa kër Turando, waa kër Pala Cissé yëpp, maa ngi sant ñëpp, maa ngi sant ñëpp. Barke
Mais booy champion nga, sañ-sañ bi ci biir giw.
Waa loolu leneen la. Bay baa la.
Waaw.
Bu ma ñëwee town ngeen xam.
Sànq dafa am loo ma wax.
Waaw.
Da nga ne ma da ngaa xëy mu lëndëm. Da ngaa xëy mu lëndëm.
Bu ñuul bi jëm gental këriñ, damaa xëy mu lëndëm. Fu ma dem du baax. Mais dama koo lijjanti.
Ko lijjanti.
Waaw, dañ koo lijjanti.
Mais bi mooy sa ñaata combat fii?
Fii mosuma fee daanu, ñoom ñëpp dama leen a duma daan leen.
Ba pare booy supporter yi dañoo bari.
Dañuy bari. Bàyyi ba ma ñëw Dakar taal ma.
Kii moo ñu gënal suñu bakkan
Yow boo ñëwoon Dakar da ngay yëngu.
Taal ma, taal ma.
Eh ñun grand combat la grand boo ñëwee da ngay yëngu.
Man nga ko. Man nga ko.
Ñun bu amul grand combat bëri.
Bu ko fàtte maa doon teg 1 million yi. Maa ne loon bi ma dugg see ku ñeme ñu mbër du ko fi daan bi mooy 5 combats 5 victoires.
Arbitre bi laaj na arbitre de touche ndax pare ngeen. Pare nañu. Bébé Rock moom moo féete sunu ndeyjoor wala moo ñu wan kanam. Bébé Diène moo ñu wan ginnaaw. Ndeysaan mbokk yi, ñaari xale yi ñu ngi léewtoo. Bébé Rock mi ngi dox ci kawam. Bébé Diène mi ngi arrière. Da ko yóbbu ci saako yi wala. Bébé Diène mépp na waaye demul. Ñu ngi léewtoo. Bébé Diène ak Bébé Rock ñu ngi léewtoo ñoom ñaar. Bébé Diène tibb na suuf diw ci loxo yi. Ñu ngi léewtoo. Ñu ngi léewtoo ñoom ñaar. Laa ilaaha illallah. Raak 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 raak. Génn nañ saaku yi. Waaw waaw. Génn nañ saaku yi. Bébé Rock supporter yaa nga yu. Arbitre da leen di woowaat ndax dafa soufflé ba pare. Bébé Diène am na benn avertissement. Bébé Rock am na benn avertissement. Li ko waral mooy arbitre dafa soufflé mu dóor. Arbitre soufflé waat na combat bi. Dañuy raak. Dañuy raak. Dañuy raak wala. Bébé Rock mi ngi dox ci kawam comme na woon. Waaw waaw. Foofu rek doom delloo fa sab loxo. Bébé Rock xëccaat na sengoor yi, ñi ngi lewtoo. Bébé Rock ak Bébé Diène ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Bébé Rock sànni na benn coup. Arbitre arrêté na combat bi. Bébé Rock day dem seeti Ibra Baaxum, docteur bu mag bi ci ginnaaw raay. Ndeysaan talaa bu jeex jàmm ma nga ca Mbawar moom tamit nekk ci liggéey bi. Talaa bu jeex jàmm, talaa bu Jóob de, ah talaa bu yële baaba, ah sa doomu ndey.
Sama doomu nday la. Barki démb ñoo fi nekkoon maak moom ah ak Ceddo.
Ndeysaan ak ceddo.
Waaw, ñoo fi nekkoon zéro. Xam nga ñun ANPLS fu ñu dem dañuy bokk.
Ndeysaan bi laay wax nga dëgg.
Ndeysaan, wax dëgg yàlla, ñu ngi gërëm suñ président Modou Mbaye ci liggéey bu rafet bi. Waaw, mu ngi yaatal liggéey bi. Journaliste léegi organisé nañ de, organisé nañ.
Organisé nañ. Mbokk yi, arbitre bi sifflé waat na combat bi. Bébé Rock ak Bébé Diène. Bébé Rock mi ngi dox ci kawam. Bébé Rock, Bébé Diène. Bébé Rock ak Bébé Diène dañuy xeex. Bébé Rock jël na ko xeex, koral ma kor, dural ma dur. Waaw waaw, wéyale. Bébé Rock bañ na. Arbitre jógel sunu kanam, yow yaa ngi ñuy sene. Laa ilaaha illallaah, xeex bi metti na. Waaw waaw, mais ñaari xale yi ay ndaanaan lañu, ay xeexkat lañu. Kaaw mbaadu am. Bébé Diène ak Bébé Rock. Bébé Rock daw na ko jël, laa ilaaha illallaah, plaqué na ko, daan na ko. Waaw, dafa jël ay coup. Bébé Rock daan na ko. Bébé Rock daan na Bébé Diène. Mais Bébé Rock mi am na ay supporter de. Bébé Rock daan na Bébé Diène. Waa Bébé Rock indi na mbo. Ndeysaan, lii mooy lamb. Lamb des fois nga lamb daj, des fois nga lamb doo daj.
Moom mii gone gi Tay Shinger la nekk ca Dakar. Tay Shinger la nekk, Bébé Rock mii. Waaw, mu ngi Tay Shinger ci Eumeu Sène. Ci ginnaaw Eumeu Sène la nekk, mënut a bañ a nekk ndaanaan.
Loo wax?
Sant yàlla bu baax, maa ngi sant yàlla, maa ngi sant yàlla, maa ngi sant yàlla, sant yàlla rek, maa ngi sant yàlla bu baax, maa ngi sant yàlla, maa ngi sant yàlla bu wér, maa ngi sant yàlla bu wér, maa ngi sant yàlla bu baax, maa ngi sant yàlla bu wér, maa ngi sant yàlla, alhamdulilah, sant yàlla, waaw, sant yàlla.
Lu tax nga ërtal booy bi? Woo ko ci xeex rek. Lu xew? Yaa ngi sant yàlla. Bii mooy ñaata combat? Bii mooy ñaata combat? Ñu nit ñoo ngi sant yàlla de. Yow loolu rek nga nu mën a wax. Ñoo ngi sant yàlla. Sant yàlla day mooy li wér.
Incha allah.
Jërëjëf Mbaye Babacar, tey am nañu mbégte. Tey am nañu mbégte ndax tey kii nga tuddee drapeau muy Catalina, di suñu jigéen, di suñu xarit, di koo xamante ni ku jàppale lamb, ndax lamb soxlawul dara lu dul sponsor. Te boo ñëwee arène nationale, saa boo ñëwee fekk fa Catalina King ak King Boisson ak King Café. Boo ñëwee fii ci lamb Diourbel fekk ko fa Arona Bébé. Kon kii dafa nekk jigéen joo xamante ni jigéen ju jar a sargal.
Ndeysaan drapeau Catalina. Waaye boo nee Catalina ne Amadia. Ndeysaan ki nga xamante ni mooy Balla Moussa ak Doudou Sané. Balla Moussa, Doudou Sané. Doudou Sané nee na supporter yi jug leen. Bay Balla ñu ngi sifflé grand combat bi.
Ñu ngi soufflé grand combat bi mbokk yi. Balla Moussa sunu ndeyjoor, Doudou Sané sunu càmmoñ. Xeex raak dem nañ latéral, mais Diourbel ñoom dañoo ñemente. Laay laay la laa, génn nañu saaku yi. Waa mais lii lan la?
Waa ñaan ñi nuñ demee nii.
Mais lii xanaa règlement de compte.
Mais nii lañ ko waxee woon suma live ci face à face de. Dañ ne woon dañuy reyante lañ wax reyante. Ah, Balla Moussa, Baye Balla, Balla Moussa musul daanu Jurbel. Te Doudou Sané ci victoire la jógee ci korité bi. Moo tax day bëgg a continuer dynamique de victoire bi. Te Balla Moussa du ko ci may ndax bëggul daanu Jurbel, bëggul kii gone gi njëkk koo daan.
Ndeysaan bëggul Doudou Sané njëkk ko daan. Man de lii fii rek laa ko gis. Supporters yi dañuy ñëw bay bëgg a dugg ci biir enceinte bi. Waa lii tamit duñ ci wax. Na benn avertissement. Moom Doudou Sané, arbitre bi. Waaw, arbitre de touche bi moom tamit def na signal arbitre central bi. Nee na ko kii dafa war a jël avertissement, moo taxit jox na ko. Balla Moussa am na benn. Doudou Sané am na benn. Ñu ngi lewtoo. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Balla Moussa sànni na benn coup. Sànni waat na, da koy jege, dañuy raak raak runkum daje, génnaat saaku yi, génnaat saaku yi. Seen combat métti na. Balla Moussa bu wow kong bi la. Laay laay la laa, ñaari xale yu wow kong ngay daje, ñooy bëri. Mbokk yi, arbitre bi sifflé waat na combat bi. Ñu ngi damante ay baaraam, xeex, damante ay baaraam, raak, koral ma kor, dóoral ma dóor, raak, jël na ko. Laay laa, génn nañu saaku yi. Waaw waaw. Waa kii fan la jëm yow? Mais jëlal ma kii yow fu mu jëm? Ah, lii nag war nañ ko organiser waat. Lii kenn xamul lii lan la. Kaay fu mu jëm? Xoolal ma ngay dugg ci enceinte bi. Waaye lii lan la?
Te du kon su du dara nag.
Waaw waaw, wooteel kay arbitre. Lii kenn xamul lii lan la. Doudou Sané nee nañ ko demal ci Ibra Baaxum mu xool la. Docteur bu mag ba ca ginnaaw raay te Ibra Baaxum sori na ma. Ndeysaan borom Mor Faasa Baaxum nit ku baax. Sifflé waat na combat bi. Mbokk yi ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Ndeysaan Balla Moussa sunu ndeyjoor, Doudou Sané sunu càmmoñ. Ndeysaan ñu ngi lewtoo. Laay laay la laa, raak dañuy raak raak. Ñaar ñii luy seen problème, ñaar ñii laay laay la laa, ñaar ñii xanaa dañoo bokk woo, mais lii lan la? Raak xeex raak laay laay la laa. Ah, moytul kaawte. Balla Moussa ak Doudou Sané jàppante nañu ñoom ñaar. Doudou Sané bal na ko. Waaye combat bu méttee ngi nii. Waaye ñaari xale yi xeex nañu, bëri nañu, ay ndaanaan lañu, remplir nañ seen contrat.
Zal Action, jërëjëf. Li nga def rëy na de. Lii nga def ci Diourbel fii ci stade Ely Manel Fall bi. Ah Zal nag, lii soir dina ko bind nag. Lii dafa rëy de. Zal man ak yow ay wax. Mbokkum day Tafa Ndiaye borom waxal jàmm. Ñoom waxal jàmm lu ñu dëkk ci Diourbel. Ay ndaanaan lañu, ay doomu réew mi lañu. Fii lañu jóge woon dem ca Ndakaaru di daan doole. Jom rek. Tey mu doonu promoteur moom Zal Action. Moustapha Ndiaye c'est mon ami, mbokkum ndey Saliou Ndiir Pàkk Lambaay aka bari jom te bari ngor. Jàppante nañu, jàppante nañu ñoom ñaar. Ndeysaan kenn bëggul mu Serigne Moustapha Sy moom tamit ma nga ca poste caaro yi. Kooku ndaanaan la ci faj ca la muy def. Ñu ngi koy nuyu. Tawat bu la jaaxal boo seeti jee kenn bëggul mu Serigne Moustapha Sy mu saafara ko. Ablaye Diop xaas moom tamit kenn du moom. Ah, nit ku baax. Social bu am solo la doon def ci tabaski ji te bëggul kenn ku ko xam. Jàmbaar dëgg la. Jàppante nañu ñoom ñaar. Mais xaas laalaake moom boobu da ngeen koo tandu. Ñu ngi xeex raak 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 xeex. Oh, ku yi metti na. Takar naa sena day jeex. Waaw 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 waaw. Doudou Sané daan na ko.
Daan na ko.
Doudou Sané daan na ko.
Laay lay la laa Baye Balla gone gi def na exploit.
Kon de tey Balla Moussa daanu na fii ci Diourbel.
Doudou Sané daan na Balla Moussa, première défaite Balla Moussa à Diourbel.
Fii ci stade Ely Manel Fall.
Ma ne ko tey Saliou Ndiaye confiance moo woote woon ci stade bi.
Saliou Ndiaye confiance moo woote woon ci stade bi, def na lu rëy tey.
Borom Diourbel production ki nga xam ne moo di Doudou Sané. Laa ilaaha illallaah Baye Balla. Ma ne ko li ñu doon xaar, waaye ki nga xam ne moo di Doudou Sané teg leen na li nga xam moo di dynamique bi mu waroon nekk, ndax wax naa la ci korité bi dafay jóge ak li nga xam ne moo di victoire, tabaski bi ñëwaat mu jóge victoire, kon moom mbëru événement la te événement bi arrangé na ko lool.
Ba yaa war a ñëw fii ci stade.
Suba maay ñëw fii bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Di am mbégte nag lool nag ci sa teewaay, vraiment bég naa ci di yóbbanteem nuyoo ci El Hadji Bekkaay. Di la wax làmb Njaaréem a ngi nii, bu leen fi di géej, ndax jàpp naa ne tey public bi génn nañ. Kon nag maa ngi félicité Salle Confiance Diourbel Production, vraiment image bi rafet na, combat yi neex na, yëpp egg na.
Jërëjëfati.
Waaw, bari Sine Fallou maa may kon may mënuma wax sax bari Sine Fallou.
May ko, may ko, may ko. Mais combat bi metti na.
Métti na trop, mais man lii laa soxla.
Mais lu waral xeex bi, lan mooy problème?
Góor da ngay ñeme lu métti.
Billaahi.
Barki Sine Fallou, man samay waajur dañ maa ñaanal. Barki Alaaji Fallou, mënu ma woon a ñëw fii ñàkk mukk. Mën na métti nag parce que man leer na ma dina métti force, mais man benn góor Yàlla mënu maa sonal.
Mais booy bi dégg naa mësta daanu fii.
Waaw, mais maa ko fa daane.
Ah, mais loolu jaloore bu rëy la.
Man la. Xale bu te boo ñëwee fii ma daal la.
Ah, leer la la wax, waxoon na ko bu njëkk.
Barki Sine Bamba.
Fii rek ngay bëri Diourbel wala yaa ngi ci
Barki Sine Fallou, man maa bëgg gaay dëggal ma ndax Ndakaaru.
Yaa ngi ci mbappat yi wala?
Man maa si mbapat yi.
Mais tey wane nga ko.
Mais moo leer.
Combat bi nga bëre moom metti. May gis ni lu muy gën a yàgg ngay gën a nekk ci biir combat.
Waaw, loolu mooy góor Yàlla, góor Yàlla noonu lay nekk. Barki Sine Fallou, man damaa daj lu metti. Barki alxuraan, gars yi dañ maa tànc fu ne.
Kon bëre goo arène nationale.
Bëreeguma foofu te man foofu laa bëgg a bëree, barki Seydina Muhammad.
Laaxi.
Li may bëri fii bu ma doon bëre foofu ba nii saa.
Mais Zal bu leen fa bëggee indi leen.
Zal loolu la war a def. Zal ñoo ngi lay ñaan nga yóbbu ma Ndakaar ngir Yàlla ak yonent bi, xool la topp sama ginnaaw. Ñun dañoo sonn si man. Barki alxuraan, aw ma seen fay. Billaahi wallaahi, maa ngi sant ñëpp di bëggee ñëpp, képp ku ma tudd sa tur maa ngi lay sant bu baax. Si
Ci korité bi tamit nee nañ ma yaa mujjee daan fi.
Waaw, maa mujjee daan fii.
Nekkoon champion.
Mu ngi 5 combats 5 victoires.
Na Fongali.
Léegi fan nga jëm?
Punkal yi nañ ñëw.
Waaw.
Fongali mooy ñëw.
Ku mel ne doomu Mbàkke.
Nañu may saas.
Bu ñëwee.
Waaw, ku ñëw baax na, Bul tudd kenn.
Bu ñëwee ñu bëri de.
Bul 5 combats nga def 5 victoires. Bul tudd kenn. Ñun Dakar lañ bëgg.
Doomu Mbàkke moom laa bëgg a bëral.
Merci mbër la.
Doomu Mbàkke laa bëgg a bëral.
Merci. Jërëjëf suñu mbokku téléspectateur yu Bantamba TV, mbokk yi am nañu mbégte tey teew fii ci Diourbel, fii ci stade Ely Manel Fall. Zal Confiance moom moo woote woon. Saliou Ndiaye promoteur yàgg na woote fële ca arène nationale, waaye tey fii ci Diourbel la woote, fii ci dëkkam, fii nga xamante ni fii la fekk baax. Mais bi ñu ñëwee aussi fekk nañ fi suñu frère Mbaye Babacar, ñun ak moom yàgg nañu fële Ca arène nationale bokk aussi suñu association bi nga xamante ni mooy ANPS PLS. Kon tey mënuñu dem te duñ la dékk micro bi, nga dëkk Diourbel aussi.
Ayca Baye Balla, maa ngi lay ziar, di la dalal jàmm, di la wax ne dalal fii nga xamante ne bii mooy Diourbel, di dëkku Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, di dëkku maam Cheikh Ibrahima Fall, di dëkk ba nga xamante ne bii dëkk bu mën gan la nag. Fii mooy jaar yéemu. Fii la Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul def 15 at fu mu lu mu deful fenn. Kon li nekk fii nekkul fenn. Ñu ngi lay dalal jàmm fii ci Diourbel, yow ki nga xamante ne bii mooy sa caméraman, sama doom yaay.
Mais am nañu mbégte ñëw fekk la fii tey. Gis nga ñaari combat yi ñu mujjee bëre. Am na benn boy bu ñu naan tamit Ngel John.
Ngel Jon, Ngel Jon, Ngel Jon nu ndaanaan la, champion la, di mbër ba nga xamante ne bii li ëpp ci ay combat am li tax mi koy daan mooy dafa agressif.
Xale boobu champion la de.
Li ëpp ci ay combat am li tax mi koy daan mooy dafa rapide. Te làmb dafa ànd ak agressivité, ànd ak rapidité, parce que sa adversaire soo ko bëggee dominer, il faut nga dal ci kawam. Te dañ ne làmb chaque jour kiy wuti moom moo ëpp avantage pour am ndam. Te mbër la ma nga xamante ne bii mbër mu offensif la. Bo signature de contrat rek du la may dara. Booy bii mu doon bëreel tey rek bi ñuy def face à face fii ci stade bi, daanaka xeex nañu fi. Looloo doon won ne combat bi jour bi nii rek la mën a demee.
Bébé Rock, Bébé Diène, seen combat it métti na.
Bébé Rock, Bébé Diène di ñaari xale ya nga xamante ne bii ñoom ñaar booy xool route nationale bi moo dox seen diggante. Combat dër bi la, diggante Mbudaay la ak kër gu mag. Mën naa ne digg combat kër gu mag la, parce que Mbudaay ci biir kër gu mag la bokk. Muy ñaari xale ya nga xamante ne bii ñaari espoir la fa ñu dëkk, di ay goxu làmb. Kii dëkk Mbudaay, kii dëkk fa nga xamante ne bii moom mooy écrit am nekk écrit amul seral. Te ñoom ñaar dañoo nekk ñàgg a nekk ay dër bi. Seen ay combat ñoom ñaar fu ñu dajee day metti. Moo tax gis nga bi arbitre soufflé, combat bi amul round d'observation. Arbitre dafa soufflé rek, ku ci nekk dal ci sa morom. Suñ borom nag jox ki nga xamante ne bii moom mooy Bébé Rock ndam.
Grand combat bi mooy daj dëpp gi.
Waaw.
Mooy Balla Moussa ak ki nga xam ne mooy Doudou Sané. Ñoom it seen combat métti na.
Ñoom ñaar ku ci nekk dama laa seeti. Balla Moussa ne ma dama koy mbugal, dama koy mbugal la ma wax. Doudou Sané ne ma na ko mbindeef mënumaa mbugal. Ñoom ñaar ñu xas-xasloo avant combat bi. Wax dëgg yàlla wàccoo ak promoteur bi, jaay événement bi ba nga xamante ne bi Jurbel yëpp doon xaar làmb ji. Moo tax gis nga le jour si stade bi yëpp dafa fees, amateur yi ñëw, mbër yi wàccoo ak promoteur bi, wante tamit amateur yi wàccoo ak ki nga xamante ne bi mooy promoteur bi. Li ñuy wax daal mooy Jurbel production merci, CRG de Diourbel merci, mais tamit également Bantamba bi, Père Bekaay, Baye Balla, Pape Modou sama frère, merci beaucoup. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen wax ne ñëw ngeen ci dëkk ba nga xamante ne bii nag macha allah fii dëkku làmb la, fii goxu làmb la, fii ndaanaan yàgg na fee ware dem Dakar bëre ji. Bul fàtte ne booy séeréer Njaay nekk champion à Woyof, fii la dëkk ci Diourbel. Tanoor bu Diourbel fii la doon, fii la dëkk, nekkoon écurie Lansar, nekkoon fa ak ñoom Tidiane Faye, nekkoon fa ak ñoom Siteu, nekkoon fa ak ñoom Super Étoile bi nga doon dégg. Fii mooy dëkkam. Kon mën nañ laa wax ne Diourbel gox la ba nga xamante ne bii goxu làmb la. Jaajëf Baye Balla.
Jërëjëf suñu mbokk téléspectateurs yi, Pape Modou Mbaye le grand monteur, ma jox la dig daje beneen yoon incha allah. Maa ngi ñëw arène nationale bu neexee rabbi samawaati wal ardi. Maa ngi kamoon si yëngal ko gësam Modou Meng nag sama chauffeur la, chauffeur clan, sama chauffeur la, chauffeur clando bi ci marché Waranka, di nit ku baax Modou Meng. Maintien jël loolu yaa ko moom. E kontaan naa ci yéen Jëri Ngoone Cissé, jaa ngeen jëf. One love.